نحو السماء مترنما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ñu déglu, gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellusiwaat nañ ci seen tafsirul quraanil karim. Démb ñu jeexeloon suratu zilzilati, tabaarakallahu, ak la nga xam ne lan la ci Yàlla wax. Ñu war a tàmbale tey ci suratul aadiyaati. Suratul aadiyaati nag mu nekk ci saar yi wàcce Màkkatal mukarrama, laq 11 aaya. Yàlla subhaanahu wa taala di ci waxtaane naaru góor yi nga xam ni moom la ñuy xeex ci yoonu Yàlla di war, ak seen daw yu gaawee ñuy daw bu ñu songee noon yi, ak seen baat ya ngay dégg wala son ya nga xam ne moom ngay dégg seen gémmiñ ya ak seen yaram yi di ko génne. Nee na di daw di dëgg xeer yi, xeer yi tasaaroo di génne safara, di yëkkati poussière bi, poussière boo xam ne dana dem ba gëlëmal seeni noon. Ci loolu la Yàlla subhaanahu wa taala commencé saar bi, tàmbale ko ci waat ci fas yooyu le, mooy naaru góor yooyu le, ngir wone dayo bi nga xam ni moom la am ak ngëneel li nga xam ni moom la ko Yàlla jox. Ndax fas yooyu di xeex ak noonu Yàlla yi, fas yooyu jullit ñi yéeg di xeex ak noonu Yàlla yi, dama ni fas yooyu ñoo gën ña ñuy xeexal. Ndax ña ñuy xeexal ay nit lañ yoo xam ni xamuñu xéewal yi leen Yàlla defal ñoom, waaye fas ya xam nañ xéewal yi leen Yàlla defal. Moo tax Yàlla tàggat leen ba nit ñi di ci war di xeex li nga xam ni mooy noonu Yàlla yi subhanahu wa taala. Kon Yàlla subhanahu wa taala waxtaan na ci saar bi, wax ni doomu aadama ku mën a weddi la, ku mën a lànk xéewal yi ko Yàlla defal la. Te doomu aadama weddi googu mu weddi du koy wone ci biiram ak ci biteem. Waaye tamit saar bi waxtaan ci melokaan wi nga xam ne moom la doomu aadama bi melo ci bëggum alal ak dajale alal ju bari joo xam ni du ko yóbbu fenn. Mu tëje saar bi nag ci leeral mujjug mbindeef yépp, kenn ku ci nekk ci Yàlla ngay mujj. Ngir lan? Ngir mu régler seeni jëf. Boo jëfee lu baax mu fay la, boo jëfee lu bon mu fay la. Waaye nag Yàlla nee na alal jooj ñuy dajale ak doom yooyu ñuy puukaree, nañu xam ni du leen jariñ dara ëllëg ci yowmal qiyaam. Ndax yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla nee na bis la boo xam ni alal du fa jariñ, waaye doom yu bari du fa jariñ, daraja du fa jariñ, waaye la fay jariñ mooy xol bu rafet, la fay jariñ mooy jëf ju baax joo jëf ju jiital ko ci sa bàmmeel. Kon ci tënk loolu la saar bi lamb. Ko defee ñu ñëw ci faram fàcce bi, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fecc ci làmmiñ bi bala ñuy wax ngeen mën koo dégg, insha Allahu rabbi. Sunu boroom subhaanahu wa taala commencé saar bi baada audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wal aadiyaati, waaw bi waawul xasam la. Su ko Yàlla indeer, li mu ci jublu mooy waat, mooy maa ngi waat ci al aadiyaati, boroom daw yu gaaw yi, te mooy fas yi nga xam ni moom la ñuy xeex ci yoonu Yàlla, jullit yi xeex ci yoonu Yàlla moom la ñuy war mu gaaw lool, moom la ñuy tuddee al aadiyaat. Waaw, al aduwu mooy daw, waaw, mooy alkarru rek, waaw, alkarru wal far. Donc ñoom dañuy daw daw yu gaaw a gaaw, dabaxan, di dabax dabaxi rek. Waaw, dabax benn son la boo xam ni moom la seen gémmiñ yi di génnee. Waaw, ndax boo demee ci Ibnu Abbas nee na fas yi bu ñuy daw da ngay dégg ñuy wax ox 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 ox. Nee na ox ox jooju rek moom la Yàlla jublu ci baatu dabbaxan. Waaw, nee na kon maa ngi waat ci fas yooyu nga xam ni ñoom la jullit yi di war ñuy xeex ci yoonu Yàlla, di waat ci seen voix yooyu ñuy génnee bu ñuy daw di ox ox yi. Waaw, mooy dabbaxan. Waaw, allahu akbar. Yàlla nee na maa ngi waat ci fas yooyu ngir wane daraja ji nga xam ni moom la ñu am di xeex ay noonu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax waxoon naa la ko ci fan yële passé ne la xaj yi ñuy utiliser pour jàpp wooy def ko lu bon yi, jàpp do ñuy jaay dorog, xaj yooyu dem nañ ba gën ña nga xam ne ñoom la ñuy jàppi. Te ñi ñuy jàpp ay nit lañ, waaye seen jikko ak seen melokaan moo dem ba joxatu leen daraja ba ñu amoon, mu rikki daraja bi nga xam ne moom la ñu amoon. Waaw, summa radatnaahu asfala saafilina. Yàlla nee na doomu aadama bi ñoo ko bind teg ko ca kaw, binde ko ci façon boo xam ne bindewuñ ko keneen, waaye moom mooy dem ba yóbbuwaat boppam ca suufa suuf, ba bàyyi may ak ñanaaw yi sax ëpp ko capacité, ëpp ko doole ca Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla di waat ci fas yi nga xam ni ay naaru góor lañ, ñu leen di utiliser ci xeex noonu Yàlla yi subhanahu wa taala. Bu ñuy daw daw yi metti, nga dégg seen baat yi ñuy ox oxi, mooy dabbaxan. Waaw, mu ni fal muuriyaat qadxan. Nee na fal muuriyaat yi, maa ngi waat ci fas yi nga xam ni bu ñuy dëgg ci suuf si, nee na la ñuy génne mooy qadxan ak safara. Waaw, yi nga xam ne fu ñu dëgg rek, xeer bu ñu dëgg rek, da ngay gis xeer ba toj génne safara. Ngir lan? Ngir daw yu metti rek. Daw yu metti moo tax xeer bu ñu dëgg rek, xeer bi day tojatoo, nga gis étincelle yi di génn. Waaw, ñooñu loolu mooy xadax. Waaw, xadax mooy étincelle. Fas yi nga xam ne fu ñu dëgg rek, seen dëggu ya lan moo ciy génn? Ay étincelle. Waaw, kon fal muuriyaati, maa ngi waat ca fas yi nga xam ne xeer wu ñu dëgg rek dañ ciy génne xadaxan, li nga xam ne moom mooy étincelle, mooy xalum safara. Waaw, fal mughiraati, maa ngi waat ci fas yi nga xam ne ba tey day bëtt, day fëll ci ña nga xam ne ñooy noonu Yàlla yi, subaxan, ci waxtu suba. Waaw, laata fajar di jot rek nga gis ñu dugg ci raaw noon yi, dëggate leen, jaxase leen. Waaw, ñooñu la ñuy tudd almughiraat, mooy alxaylu lati tuxiiru ala al adu, mooy fas yi nga xam ne day fëll, day dugg ci sàppe ñi nga xam ne ñooy noon yi, subaxan, ci jamonoy suba teel. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ni moom la arab yi tàmmoon ci bu ñu mësaan di xeex ak seeni noon. Dañ leen daan bett. Waaw, dañ leen daan bett jékk ba mu yàgg suba teel, nga xam ni gars yi yeewooguñ, ñu ngi ci seen wetu soxna yi wala ñu ngi ci seen taabalu ndékki yi wala yu demee ni ki noonu rek, ñu songu seen kaw. Waaw, moom la Yàlla di wax ni fal mughiraati subhan. Moo tax Alusi ne haza huwa al mu'taadu fi la ghaaraat. Nee na lii mooy li nga xam ne moom la arab yi tàmmoon ci bu ñuy xeex ak seeni noon. Dañuy jékki-jékki rek bett leen ci seen néeg ya wala seen kawlal ya. Waaw, kaanu yaaduuna laylan li allaa yashura bihimul adu. Neen dañ daan ñëw guddi ngir lan? Ngir bett seeni noon, ndax xeex bett ci la bokk. Waaw, wa yahjumuuna sabaxan li yuraw maa yaatuuna wa maa yazaruun. Waaw, dañ daan songu ci suba teel, ñu songu seen noon yi ngir lan? Ngir bett leen ci seen lal ya wala ci seen néeg ya. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ne fal mughiraat yi, maa ngi war ci fas yi nga xam ne dañuy bett, dañuy dugg seeni noon, subaxan, ci suba teel. Sunu borom ba tey ne fa asar na bihi, nee na fas yooyu nga xam ni ñooy daw daw yu metti yooyu di génne seen voix yooyu di ox ox yi, te mooy dabaxan. Fas yi nga xam ne tamit fu ñu dëgg xeer, xeer ba day tojatoo di génne safara. Fas yi nga xam ne tamit dañuy xëy rek ci suba teel rek ñu dugg ci seen biir raaw noonu yi, bettee leen ak ay dóor ak ay jam-jam. Nee na fas yooyu lu ñuy def? Mu ni fa asar na bihi, dañuy rikki wala boog dañuy génne wala boog dañuy provoqué bihi ci seen daw yooyu naqaan, ay poussière. Waaw, nee na fas yi bu ñuy daw, nee na da ngay gis ñuy provoqué poussière bi, poussière bi day jóg bari lool. Waaw, asaara mooy provoqué.
Waaw, fa asar na ñu daal di provoqué bii ci seen daw yooyu ñuy daw, ah, ñu provoqué ci lan? Naqaan, ab poussière. Waaw, mooy fa asaratil xayla al xubaar al kathifa li shiddatil adu, ndax daw gu metti ga ñuy daw moo tax fu ñu romb rek da ngay gis foofu pënd ba day wuri. Waaw, fa asar na mooy ñu wuri. Waaw, baatu wolof baa ngi noonu, ñu wuri bii ca daw googu naqaan ay poussière. Waaw, poussière ba daal di wuri, ndax lan? Ndax daw gu gaaw ga ñuy daw. Waaw, fa wasat na bihi jamaan, nee na fa wasat na bihi, ñu digg doomu bihi ca daw yooyu jamaan mbooloo ya. Waaw, ñëw ba séparé mbooloo ya, taxaw ca digg ba. Waaw, mbooloo mu leen seen ñuy rëngi rëngi di daw rek, mbooloo ma xàjjale ko ñaar, ñu jëm gauche, ñuy jëm droite, ngir lan? Ngir may leen ñu jàll. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla nee na maa ngi waat ci fas yooyu nga xam ni li ñu joué ci xeex yooyu, am na nit ñoo xam ne sax joué wuñ ko. Waaw, ndax fas ak na mu toll ak dawam yu gaaw yooyu, bu rëkk rëkkee wuti ci la rek, loolu rek daanaka defet la. Waaw, moo tax Yàlla ne fa asar na bihi, fa asar na ñuy rikki, ñuy wuri bihi ca daw googu ñuy daw, naqaan ak poussière gu metti goo xam ni daw yu metti yaa koy waral. Fa wasat na bihi, nee na ñu digg doomu bihi ca daw yooyu de jamaan mbooloo ya, mbooloo seen mbooloo yi noonu ya. Waaw, wa asbax na wasatal maaraka, ñu mujj nekk ci digg xeex ba nekk. Waaw, ñoom fas yi. Waaw, kon sunu borom subhanahu wa taala waat na ci ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu yëpp mu waat moom sunu borom subhanahu wa taala ngir rëyal li nga xam ne moo tax muy waat, moo tax mu waat ci ñett yooyu la. Bu njëkk bi mooy fas yi nga xam ni moom la xeexkat ci yoonu Yàlla yi, mooy mujaahiduun yi, moom la ñuy war ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Fas yooyu nga xam ni day daw daw yu gaaw jëm ci noonu Yàlla yi subhanahu wa taala. Fas yooyu nga xam ni dañuy provoquer ay safara, dañuy provoquer li nga xam ni moom mooy ay étincelle yuy jóge ci seen weewu tànk ya. Waaw, fas yooyu nga xam ni dañuy fëll seen raaw noon yi ci bisug suba. Waaw, daal di wuri pënd ba nekk, pënd ba daal di jaxasoo, jaxase ña nga xam ni ñoom ñooy noon ya. Waaw, fas yi nga xam ne aussi ba tey dañuy fekk mbooloo mu taxaw, ñu fëll mbooloo ma, daal di koy taqale ca digg ba, daal di ñëw taxaw ca digg ba nag. Fa wasat na bihi jamaan. Waaw, ba pare tiital leen nag, jaaxal leen. Waaw, kon Yàlla subhanahu wa taala ci mbir yooyu la waat. Waaw, mais nag li tax mu waat ci mbir yooyu moom Yàlla subhanahu wa taala, lan mooy jawaabul xasam bi? Lan la? Lan moo tax Yàlla di subhanahu wa taala di waat ci fas yooyu ak daraja bi nga xam ne moom la leen jox moom Yàlla subhanahu wa taala? Ci lan lay waat nag? Moo tax Yàlla subhanahu wa taala gannaaw loolu mu ñëw nag ne wax ne innal insana li rabbihi lakanuut. Yàlla nee na li may waat de mooy innal insaana, doomu aadama, lakanuudun, ku weddi la, ku weddi ba tëdd ci naaj ba la, li rabbihi, neel ay xéewali boroomam. Yàlla nee na doomu aadama lakanuudun, laam bi laamul ibtidaa la, te laamul ibtidaa la muy jariñ mooy tawkiidul maana, mooy ngir feddali maana bi nga xam ni moom la baat bi di tekki, moo tax muy indi laam bi. Innal insaana li rabbihi lakanuud. Waaw, nee na doomu aadama, nee na lakanuudun, ku mën a weddi la, ku weddi ba tëj ci naaj ba, li rabbihi, neel ay xéewali boroomam. Yàlla defal na ko xéewal, waaye nanguwul ne xéewal yooyu Yàlla ko defal. Waaw, nee na ku mettik mbugal la. Waaw, boo demee ci Ibnu Abbas danaan la jaaxidun li niamillaahi. Waaw, nee na dafa weddi li nga xam ne mooy xéewal yi nga xam ni moom la ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Waaw, boo demee ci Alxasanul, ci Alxasan dafa naan la yazkurul masaiba wa yunsi niam. Waaw, aw wa yansa niam. Nee na doomu aadama day tudd musiba yi Yàlla teg ci kawam, waaye day fàtti xéewal yi nga xam ni moom la ko Yàlla defal. Mooy nit koo xam ne daal moom boo ko defalee lu bon dana ko siiwal ba mu siiw, waaye boo ko defalee lu baax nag mu nëbb ko. Waaw, kooku nag du nit ku baax. Àndandoo ba àndandoo daj kookoo ci gën a bon, koo xam ni moom loo ko def ci lu bon ñëpp yëg ko.
Waaye loo ko defal lu baax kenn du ko yëg, kooku moom du àndandoo bu baax. Waaw, ba ci soxna sax, soxna yi nga xam ni, parce que jigéen noonu la leen Yàlla bindee, boo leen defaloon àdduna ak li ci biir, bis dana ñëw nga defal leen benn mbir boo xam ni, waaye nga ngeen jote benn mbir rek, mu mel ni defaloo ko woon dara, mu màbb lépp loo defoon, lépp loo ko defaloon rek mu màbb ko. Waaw, kooku nag du jikko ju baax. Nit day sant. Waaw, nit bu la defalee, de ko tuddal xéewal yooyu nga xam ni moom la la defal, rawatina nekk sunu borom subhanahu wa taala. Kon doomu aadama bi war naa fexe ba di tudd xéewal yi nga xam ni moom la ko Yàlla jox. Waaye Yàlla nee na doomu aadama bi deful lool de. Innal insaana, doomu aadama, la kanudun, ku mën a weddi la, li rabbihi, nel boromam. Waaw, wa innahu ala dalika la shahid. Nee na wa innahu, nee na liy mbir tey mbir, la shahidun, moom doomu aadama bi ku seede la, moom témoignage la, témoin la, ala zalika, ci weddi gi mu weddi Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, loolu mënu ko weddi. Nee na doomu aadama bi ci boppam mooy seedey boppam ci weddi gi mu weddi Yàlla subhanahu wa taala. Kenn ku nekk xoolal ci sa bopp rek. Waaw, li la Yàlla di defal par jour, li la Yàlla di defal par jour ci ay xéewal, waaye nga bàyyi fi Yàlla dem di sant keneen ku dul Yàlla. Waaw, nit ki xëy rek wàcc lalam, fuddatu, cër yépp nangu, mu wàccee ay tànkam, tànk yi nangu, mu dox ay paa, dara teqatu la ko, dara mettiwu ko. Loolu xéewal googu kan moo la ko mën a permettre ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Waaye Yàlla nee na da ngay lekk sama wërsëg, di dundee sama wér-gi-yaram, au lieu que nga sant ma, waaye ngay sant keneen. Waaw, yeewu fuddatu daal ni jërëjëf sëñ diw, allahu akbar, allahu akbar. Yàlla nee na loolu neexuma de. Waaw, yéen ñi koy def, Yàlla nee na loolu neexu ko. Booy sant na nga ko sant moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax xéewal yooyu sëñ diw defalu la ko, Yàlla la ko defal, keneen defalu la ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Kon wa innahu, li mbir tey mbir daal, doomu aadama bi la shahidun, ku seede la, moom mooy témoin ala zalika, ci weddi gi mu weddi Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag moom doy na témoin, ndax nit bu dee témoin boppam moom du juum. Waaw, liñ naan al iqraaru sayyidul adilla. Xam nga boo demee tribunal, ñu ni yaa def nangam, indi ay seede, seede yi ne maa ko fekke, maa ko fekke, maa ko fekke, yow nga weddi ne defoo ko. Waaw, coolaay bari rek, waaye juge bi bu defee ay enquête am mën naa prouver ni defoo ko, mën naa ñàkk a prouver ni la ñu wax, la gaa yi wax ne yaa ko def du dëgg. Waaw, waaye nag su fekkee dañ laa yóbbu tribunal ne la yaa def nangam, nga ni waaw maa ko def, waaw, bu boobaa seede yi amatuñ fa njëriñ. Bu boobaa seede yi amatuñ fa njëriñ, ndax yow yaa waxal sa bopp, yow naan yaa ko def, kon kay yow yaa seede sa bopp. Kon Yàlla nee na tamit doomu aadama mooy ki nga xam ne moo seede boppam ci weddi gi mu weddi Yàlla subhanahu wa taala ak ñàkk a gërëm xéewal yi nga xam ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala defal. Kon li tax doomu aadama bi doon seede boppam ci weddi gi mu weddi ndigal xéewal Yàlla yi subhanahu wa taala, ndax amul benn doomu aadama buy bañ ne xéewal yi nga am am na lu la ko defal. Xanaa kay nga reconnaître ne Yàlla la ko defal, wala nga reconnaître ne keneen la ko defal. Te boo reconnaître ne keneen la ko defal, sag ñàkk jom la ak sag ñàkk xam. Waaye yow xam nga ne am na xéewal yu la Yàlla defal. Xéewal di noyyi muy dem ak dikk, xéewal di lekk di sàqami muy jàll facilement, comme li ma la ko waxee sànq rek, xéewal yu yeewu rek fuddatu say cër yëpp nangu. Xéewal googu rek yow xam nga ne yow xéewal la ci yow, waaye malheureusement doo sant ka la ko defal, te mooy sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na wa innahu, te doomu aadama ba tey, la shadidun, ku tar la, li xubbil xayri, ci bëgg alal. Waaw, Yàlla nee na doomu aadama am na mbëggeel gu tar gu mu am ci dajalay alal. Waaw, di dajalay alal rek. Wa tajmauna al maala xubban jamman. Waaw, Yàlla nee na wa tuhibbuna al maala xubban jamman, ngeen bëgg alal bëgg goo xam ne bëgg gu rëy rëy la. Waaw, nee na doomu aadama dafa bëgg alal, xarisun ala al maal, xarisun ala jam'il maal. Nee na doomu aadama dafa xër lool ci dajale alal. Waaw, xër lool ci dajale alal, waaye xërul ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, xërul tamit ci sant Yàlla subhanahu wa taala. Nee na boo ko fekkee ci wutuwaay wa, Muy wut alal, nee na da cee war a góorgóorlu gu mat sëkk. Waaw, góorgóorlu gu mat sëkk ngir lan? Ngir dajale alal ju bari. Waaye boo demee ci jaamu Yàlla ga nekk ak sant Yàlla ga, da cee wane ak yambare. Allahu akbar. Yàlla nee na fi nga war a wane ak góorgóorlu mooy ca jaamu ma ak sant ma, ndax góorgóorlu googu ngay def muy jaamu ma ak sant ma mooy yokk sa góorgóorlu ci wut wa. Ndax booy sant Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla di la dolli, waaye boo ko santul nag, Yàlla di la xañ. Waaw, yokk lay coono rek nag, ngay dang ci dangtee rek. Waaw, Yàlla nee na gis nga doomu aadama bi, li ma ko dogal ci wërsëg, su fekkee xeeb na ko, man Yàlla subhanahu wa taala man maa koy nattu, bàyyi ko muy dangti dangti fu ne mu juut juut yi jëm fa ngir lan? Nguur wuti wërsëg. Nee na ak lu mu jangti jangti ak lu mu sonn sonn, du tee la nga xam ne moom laa ko dogal ci wërsëg moom rek lay am. Waaw, demal Italie, demal Amérique, demal fu la neex, li la Yàlla dogal ci wërsëg mënoo ko weesu. Waaw, mënoo koo weesu. Waaw, moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne wa innahu, doomu aadama, la shadidun, ku tar la, ku metti la ci li xubbil xayri, ci dajaleek alal, da koo bëgg ba tàqalikook sagoom. Waaw. Léegi nag Yàlla subhanahu wa taala gannaaw loolu mu koy limal bon bonu jëfam yi nga xam ni moom moo ko war a ragal. Mu ne afala yaalamu ida bu'thira ma fi lqubur. Mu ne afala yaalamu, xanaa xamut wala xanaa du xam kii nga xam ne mooy aji réer ji, ñàkk sant Yàlla subhanahu wa taala, ne ida bu'thira, suñu rikkee, suñu génnee. Waaw, ba'thara mooy génne, mooy wëlbati rek. Waaw, mooy wëlbati, comme ni ngay def ci boo demee di wut fëgg jaay. Gis nga bu jàllee da ngay gis ñoo xam ne dañuy tibb ci suuf rek daal di wëlbati teg ca kaw. Loolu ñu tuddee ba'thara. Waaw, Yàlla nee na bis bu ñu wëlbatee maa fil xubóori, la nekk ci biir bàmmeel ya, génnee ko ca kaw. Waaw, ñu génnee la nga xam ne moo nekk ca bàmmeel fa iza afala yaalamu iza bu'thira, bu ñu génnee maa fil xubóori, la nga xam ne moo nekk ca biir bàmmeel ya di nit ñu dee ñi. Wa xussila, Yàlla nee na ñu dajale, ñu génnee maa fi suduuri, la nga xam ne moo nekk ci dënn ya, ci ay mbóot, ci ay secret, ci lu nëbbu loo xam ne yaakaaroon nga ni du mës a génn. Waaw, wa xussila, ñu dajale génne maa fi suduuri, la nga xam ne moo nekk ci dënn ya. Allahu akbar. Yàlla nee na bis boobu lépp lu waay doon nëbb, yaakaar ne kenn du ko mës a xam, man Yàlla dinaa ko génne. Ndax bu boobaa lay wax du gémmiñ, lay wax du yow, waaye say cëray wax, te cër yi duñu fen, te cër bu ci nekk la nga defoon danga ko wax. Suuf si tamit dana la seede, comme ni ma ko waxee démb. Kon Yàlla nee na wa xussila, danañu wuññi, danañu feeñal maa fi sudur yi, la nga xam ni ñoo nekk ci dënn ya. Waaw, mu ni bis boobu de, inna rabbahum, nee na seen boroom, yéen nit ñi ak jinne yi ak malaaka yi, seen boroom de, inna rabbahum la xabiirun, ku xam dëggi xam la, ku xam dëggi xam la, yawma izin, boobu la bés ci la ngeen doon jëf. Inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir. Yàlla nee na la nit ñi doon jëf, man Yàlla subhanahu wa taala maa leen ko gën a xam fuuf, jarul sax ñu may nettali. Waaw, te dinaa leen ci fay fay bu mat. Bu dee lu baax la, ma fay la lu baax, bu dee lu bon la, ma delloo la sa lu bon. Inna rabbahum, seen borom daal, yawma izin, boobu la bés, bihim, ca ñoom jaam yi ak seeni jëf, la xabiirun, ku ko xam dëggi dëggi xam la, moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu ko defee mbokk yi, foofu la saar bi yam. Di ñaan sunu borom mu may ñu dégg ak topp. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.